Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Seydul awwalina yonti Yàlla Mamadu ridallaahi xatmun fi imtidaai nabiyihi Mamadu Lamin walillaahi xulsaanun wala kasa fiihi yonti Yàlla Mamadu Muhammadun il muxtaari minhum waliyihi Mamadu Lamin siqaabahum qad ubtiat bi atiihi yonti Yàlla Mamadu fakam taa'i an wirdiha wa huwa yalhaso Mamadu Abdallah yaa leen gën fa yaa rabbana fi ardi wa samaa'i yonti Yàlla Mamadu amitna ala tasdiqina bi sifaihi Mamadou Lamine fa inna wadul ashwaaxi yahya bidaihi yonti Yàlla Mamadu yasuqu alayna haysu doona liqaa'ihi yonti Yàlla Mamadu isa diinu lam yakmul fala kanat dunya. Allahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nekk fii ci kër Baye Khalifa Sarr ci Caareen, tabaarakallaahu, di waaj guddi gu tedd googu, di guddi gu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye di nuyu, di ziyaara, di ñaanal Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Assane Seck, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, yàlla na Yàlla wéral ko ak mboolem njabootug maam Ahmadou Ndack Seck gépp, mooy gu deret gi ak gu leer gi. Ñoo ngi ziyaara ñëpp, waaye di wàcc ci jataay bi, nuyu suñu wayjur Baye Khalifa Sarr, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla guddal fanam lool, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Baye Alaaji Njambe Gueye, di ko ziyaara, ko ñaanal tabaarakallaahu, waaye jël nuyoo yépp wàccewaat ko ci directeur Alxaaji Alpha Ibrahima Sarr, di ko ziyaara bu baax ak mboolem ay rakam, waaye ak mboolem kum bokkal Thiénaba TV tabaarakallaahu. Ñu beral nuyoo suñu yaay, suñu wayjur, suñu xarit, suñu soppe yaa pendaloo, nga xam ni moom ku ko tudd rek di nga yëg ni tudd nga ko bëgg lu baax, ku bëgg lu rafet, koo xam ni maanaam mbir mu doon nu mu baaxee rek moom loxoom ma nga ca. Kon yaa pend, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar. Sëñ Alaaj Sarr, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal tabaarakallaahu. Baye Sëriñ Paaleen, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom tamit fan wu gudd. Waaye Baye Njambe, ñu ànd ak suñu lépp, muy koo xam ni bi ñu duggee ci kër gi rek, man ci samam xel dama ne ah, kër gi de boroom kër gi ñëw na fi, ndax bu fekkee Baye Khalifa Sarr dan naan rakkam moo fi ñëw, bu dee yaa pendaloo ñu ne nijaayam moo fi ñëw, bu dee Baye Njambe Gueye ñu ne jarbaatam ñëw na ci kër gi, bu dee ñoom Alpha Sarr ñu ne seen nijaay ñëw na ci kër gi. Kër nag bu fekkee da nga faa doon baay, doon fa nijaay, doon fa jarbaat, amaat fay jarbaat, defe naa kër googa moom kenn mëntu la faa génne, yaa moom kër ga. Kon Alaaji Ngañ Demba Sarr, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla. Mu ànd ak rakkam Sëriñ Madické Seck bu Seex Jibrilu Seck borom yaaram, nga xam ni ñoom ñaar ku ne xam na seen diggante ci li ñu bokk, waaye ku ne xam na seen diggante ci li ñu ànd ak Baye Babacar Sarr di taawam tabaarakallaahu, mi ngi nii toog ak seen taalibe Mouhamad Yaasin Ndiaye. Baye Njambe, tànk yi tànki wëllëre la, tànki dox mbokk la, waaye tànki teraanga la. Teraanga ji nag mën naa am nit ñi dañ koy gis nii, waaye du nëgguleet, ndax it wax dëgg Yàlla Alaaj Ngañ Sarr, damay wax ni benn seede bu bàyyi Serigne Assane Seck mi nga xam ni mooy sëñ Thiénaba seede ci moom, te it bi mu koy seede fekk ñi mu koy seedeel ñépp xam loolu ci moom, mooy Ngañ Sarr daal ñaar la xam, mooy terle ak wax lu baax. Bis bu nekk mu seede ko. Ma ne nag kàddu gi li ci gën a neex mooy heure bu ko bàyyi Assane seedee, li ñuy gën a neex ci kàddu gi mooy teraanga ji Daa jéggi, maanaam daa jéggiwul gan. Ngañ daa teral ñi dëkk Thiénaba yépp, door a teral ñi dëkkul Thiénaba. Kon comme joxati teraanga ci Thiénaba rek, da koo dolli, waaye joxoon na la ko démb. Parce que teraanga bi gën a rëy mooy nit ku la teral ci jëmmam, teral la ci kàddoom, teral la ci kanamam. Te Alaaji Ngañ Saar, jataay bu mu toog noonu lay def, siggal ñëpp, teral ñëpp, ba koo xam ne sax yaakaaroon na ne bu toogoo ci mbooloo kenn waru koo tudd, moom da koy tudd ba ñëpp yëg ni kookaa ngi fi. Kon Alaaji Ngañ, teraanga jooju yàlla na yàgg, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi woon nag ay teraanga yoo xam ni kenn ku nekk xam na ni dañoo jub bisu yonent bi. Kenn ku nekk xam na ni bisu yonent bi dafa am lum laaj. La ca njëkk mooy luy teral gan ñi ci wàllu ñu xéewlu, ci wàllu naan lu sedd, ci wàllu naan kafe, ci wàllu naan ataaya. Te nag ganug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ginnaaw tere la ko kanam gu yaatu, la ca ëpp mooy fu mu nekk rek xéewal yi wër ko. Ngañ nag yëg ni télé bii di Thiénaba TV di télé Seexu Thiénaba, lépp lu ci nit def, waxul jëmmi Alpha Sarr, waxul jëmmi Baye Khalifa, waxul jëmmi Baye Njambe, waxul jëmmi doomam yi ci ne, waaye comme télé bi télé Serigne Thiénaba la, muy Thiénaba TV, Thiénaba gépp moom ko. Ngañ Sarr moom lim jàpp te yëg ko te gëm ko mooy teraanga fu ca war a dem, moom loxo ma ca war a jiitu. Looloo tax mu wut teraanga ne naa dem jàppalee ko waa Thiénaba TV ci bis bii di ñëw, ndax xam na ni wàllu presse ku ne xam na ni daa yaatu. Te it mboolem ñi nga xamante ni wër na ci dëkk bii liggéey ci presse, lu mën a xewit fii mooy seen kër, ndax ku fi ñëw yéen a koy dalal. Mu wut teraanga jooju indi ko ngir jàppale leen ci seen gan ñooñu ngeen war a am ci gàmmu geeg jàmm. Lii daal mooy tànk yi. Lu dëng ci kàddu yi Baye Njambe, maa ngi koy jéggalu bu baax, di ziyaaraat ñi fi toog ñëpp, di ndokkeelaat ñëpp, di ñaan it bis bii yàlla nañ ko fekke ci jàmm, yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, yàlla na Yàlla nangul ñu ko, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xamante ni nit da koy soxla ci bisub gàmm, wala mu koy soxla avant gàmm, wala mu koy soxla après gàmm, yàlla na Yàlla jàppandal ñu lépp, Yàlla bu dara jafe, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexu Canaba maa Ahmadou Ndack Seck. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Waaye nuyoo boobu, Baye Demba, dañ koy teg sa loxo en tant que porte-parole bu Cheikhu Thiénaba. Ñu ngi nuyu itam borom kër gi, Baye Serigne Khalifa Sarr, di nuyu Serigne Ahmed, di rafetlu kàddu yi, di nuyu Serigne Madické mu Baye Jibrilu Seck, suñu xarit, moom tamit di rafetlu teewaayam ak Baye Serigne Paleen, wax ndokk ba mu ko fekkee, ndax fekkee lu rafet am na solo. Di nuyu tamit Baye Alpha Sarr mi nga xam ne moo jiite Thiénaba TV ak équipe bi mu àndal yëpp, ñoom Talla Modou Fall, Talla Niass Diop, Mami Diallo ak Pape Serigne ak ñi mu ko bokkal yëpp, macha Allah, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul. Di jël nuyoo soxna yi teg ko ci loxol yaa Penda, mu yóbbaale géew ñi ci des. Fàttewuñu Ambakar suñu xarit, moom tam ñu ngi koy nuyu. Waaye di nuyu téléspectateurs yi nga xamee ni Baye Demba ñu ngi jàkkaarloo ñun te di rafetlu lii bu baax a baax. Contexte bi laay leeral tuuti rek. Contexte bi mooy Thiénaba TV, Mouhamed wax na ko, télévision Thiénaba la. Ca départ ba seen réseau.net lañ daan wax, mais ba ñu demee ba xam ni yëf yi nañ ko jox Thiénaba 100%, ñu jël tur wa sax daan ne Thiénaba TV, ngir ku ko dégg rek xam ni image yu Thiénaba lay wone. Di ñu ciy saytu tamit, saytu lu bëree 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 bëri ngir mu nekk yi fi Thiénaba, nekk ko ci li ñuy wone, nekk ko ci ni ñuy doxe, nekk ko ci ni ñuy liggéey. Baye Demba, waaw, ñu ànd ci nag, ànd bi rafet lool, macha Allah. Ci loolu, bu gàmmu Thiénaba jubee wala bu gàmmu Thiénaba ñëwee, wax nañ ko ay yoon, Alpha daa ñëw waxtaan ak yow. Alpha Sarr di sa doom, nekk koo xam ni ñëw bi mu ñëw ci yow sax yomb ko. Waaw, loolu mën naa ci joxe seede, yomb ko ndax cër. Waaye ñëw ngeen toog di wax ba dugg ci ay détails yoo xam ni yow ci nga xame lu bari loo xam ne xamoo ko woon, ndax noonu nga ma ko waxee. Thiénaba TV bu gàmmu jotee, Baye Serigne Paleen Képp koo xam ni média la, muy presse en ligne yi nga xam dañuy nekk ci réew mi, bu ñu déggee Thiénaba dañuy daw ñëw. Waaye bu ñu dawee ñëw, nit du dem lu dul ci collègue am. Damay wax ni transporteur en commun bi, su fekkee ni xew am na ci dëkk ba mu dëkk, bu ñëwee ca dëkk ba, ca transporteur ba rek lay dem, ndax moom la xam. Sëriñ daara ba nekk ci biti, bu dawee ñëw, sëriñ daara yi la jëm. Waaye média réew mi ñu ci bari, surtout jamono bi ni mu amee yaatuwaay, ni mu ubbeekoo, ku daw ñëw rek si ñun ngay ñëw. Boo ñëwee, ñoo lay dalal ñaari fanu gàmm mi, ñoo lay utal foo tëdd, ñoo lay jox nga añ, ñoo lay jox nga reer. Ñoo lay ji nag mooy Thiénaba TV. Loolu Alpha bi mu ñëwee, ngeen seq waxtaan di wax ba dugg ci loola, loola leer la ci nga ni ah, ñii de, yërmaane bi ma amee woon ci ñoom ak ñeewante bi ma amee woon ci ñoom yokku na, kon dinaa dem seeti leen. Loolu moo waral jataay bi. Waaw, loolu moo waral ñu rafetlu ko lool. Jataay bi tam bi nga ñëwee yàppenda teraanga ju bari la indi. Gis nga ko yow, buñ ku ñu joxoon micro bi nga wax ci li nga ci xam, nga indil ñu ceeb, indil ñu dëwlin, indil ñu ndox, indil ñu boisson ak yeneen yoo xam ni kii seetaan gis ko, waaye ñun gis nañ ko. Teraanga jooju nag, man personnellement damay wax ni jiitu na tey. Waa jëkkul Ahmed wax na ko, parce que bu ma waxee kenn ku nekk li ko commencé ci Baye Xalifa bi nga xam ne sa mag la, ba wàcc ci njaboot gi nga xam ne say doom lañ. Waaye man personnellement, teraanga ju ñuy seq bari na. Mën naa cee tibb rek ay jataay. Baye Cheikh Ahmed Tidiane bi mu génn àdduna léegi, gàmm gu ñu gàmm, mbubb bi may sol ci suba gi, El Hadj Ngagne Sène Demba Sarr moo ma ko solal ak yu jiitu yooyu. Kon teraanga ji Mouhamed di wax yàgg na, teraanga yàgg naa ñëw. Waaye lii nag moom la lu mas a ñëw rek àgg nañu fu sori, waaye lii moom fam ñu àgg moom gën naa sori. Waaw, gën naa sori, ndax xam nañ ni bàyyi nga ñu xel, xam nañ ni ñeewante am na, xam nañ ni aussi ba nga yëgee la nga xam ni moom la ñuy daj ci gàmmu, bu fekkoon ni xañ na yu mel nii bariwul, kon lépp yow yaa koy jël. Ñu ngi koy ziar. Alioune Ndoye agsi na ci jataay bi, moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di wax ni su fekkoon ni xañ na man-man am na fi, kon loolu ñu tudd lépp muy ay charge yoo xam ni dafay wàcc Thiénaba TV bu gàmmu jotee, da nga koy jël en charge total. Loolu moom leer na te lii wane na ko. Waaw, kon ci ñu ngi lay jaajëfal ci turu Thiénaba TV daal, ci turu Alpha mais nga xam ne ay waxam bariwul. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi rafetlu lii nga xamee ni def nga ko, mu fekk si la nga daan def démb ak barki démb. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Beneen point bi nga xam ne nag boobu sama yëfi bopp la, mooy dama lay seedeel cant goo xam ni sant naa ko kër gi ñu toog, di ko commencé ci ba Alpha, ba Baye Khalifa, ndax Yàlla dafa def dama naan dem di ñëw. Expliqué naa fii benn plateau bu ma mami may jël barki démb, ma ne bi Yàlla defee nag ma ñëw ba virusu télé, virusu média dale ma ci bitim réew, ndax Mauritanie laa nekkoon dafa def ay rajo. Mais bi ma ñibbisee fekk Thiénaba TV, ñëw ci kër gi, ñëw kër gi nag am na beneen ñëw bu ko jiitu woon, ndax man ci kër gi laa dëkkoon avant Thiénaba TV. Yàlla def ma ñëw ñu dugg, bi ma duggee ñuy àndi liggéey ba léegi 10 at ak lu topp la, 12 at wala 13 at. Musumaa gis lu ma naqari ci kër gi, loo xam ne jóge na ci borom kër gi wala mu jóge ci njaboot gi. Alpha tamit ba fii ñu toog nii ci salle bi, bu kenn jëloon téléphone sëgg ni ko Alpha damaa soxla télé bi, danaa ko wol bàyyi njàmme. Donc ñu bàyyi ma ak lépp, bàyyi gi lépp nag ci Alpha. Bu ko Alpha bëggoon te bàyyi Xalifa mi bëggu ko wala yaa penn mi bëggu ko, kon du yomb. Waaye suñ ko bëggoon tamit, ñoom seeni rak muy taala, ñoom ñiy àndal yu demee noonu, ñu ngi ci am mécontentement, bëgg bàyyi gi du yomb. Waaye ma lay seedeel en tant que kilifa caareen, waaye di la seedeel en tant que porte-parole, représentant di xalif, ni sant naa leen, gërëm naa leen, rafetlu naa ànd bi ñu ànd ak man. Waaw, xam naa wow nag booy wax naan wow na ba ni koŋ foofu rek nga mën a yem. Waaw, Alioune, yow tam maa ngi lay jaajëfal. Lii wane na ni ci nga bokk, ndax foo ñu fekk ci liggéey bi tamit ñi ngay ànd ak ñun. Waaye beneen boo xam ne tamit Alpha mi yóbbante woon na ma ko, mooy bu ñu toogee jataay, Alpha tamit nee na seedeel na leen ni personnel bi fi nekk ñëpp gërëm na leen, sant na leen, gërëm na leen, te li mu yéene ci ñoom day ñaan ngeen ñaanal ko li mu yéene ci ñoom Yàlla jàppale ko ba man ko. Voilà, loolu daal yaakaar naa ne ci mu gàtt ak mu gudd, wow ci kongu lay yem. Baye Khalifa, ñu ngi lay sant bu baax, di la jox kàddu. Kàddu yi ubbi la woon rek, waaye kàddu gi yaa ko moom. Bu ko defee ñu jox la kàddu gi, loo ci amee ay kàddu nga sànni ko.
Wa Rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, mbir mi de moom, wax dëgg Yàlla, xanaa ànd xol bi sedd guy rek. Ndax wax dëgg Yàlla, teraanga ji dafa rëy te bett ma itam, wax dëgg Yàlla. Léegi la ma woo wax ma ko, ah, léegi tuuti mu daal egsi. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla daal, ñun mën na desewuñu lu may ñaan. Ñu ngi koy ñaan fan gudd ak wér gi yaram, ah, teraangaam yokk fu mu toll itam nag. Daal li ci xolam lépp xam nañ ko. Man xam naa ci lu bëree bëri. Yàlla Yàlla gën koo sàmm, gën a sàmm ak njabootam, wala ko fan gudd, gën a yokk teraangaam. En tout cas daal, ñun daal, man daal ci sama wàllu bopp, sama xol sedd na guy, Yàlla xam na ko itam nag. Waaw, fu may toll maa ngi koy ñaanal itam nag, fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Waaw, Yàlla Yàlla dolli jàmm ak salaam, dool ni ak juba ak déggu ak jub ak lépp nag. Yal na ko Yàlla defal barakat sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullahu xayran. Maa may wax ci mbooloo nag, moo tax moom ma wax ko ni. Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi ci saal bi yëpp, jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxo Papa Xalifa, mu jàllale leen ñu ko. Ñu ñaanal Baye Assane, Yàlla na fi Yàlla yàggal ci wéral ko. Waaye wax ji sax mën na ñàkk, ndax ñi wax liñ wax doy na sëkk. Waaye na dadi boo fekkee démb, bu fekkee tey, il faut nga seede lu rafet, te loolu rek laa gis. Man teraanga ji bettu ma, ndax jógul ci kër gi. Lu mu mën a yëngatu, korite, tabaski, gàmmu, lépp rek loxo Papa nga ñëw na ci biir. Su ma xewlee moo ci gën, su ma amee benn lu nekk ci kër gi moo ci gën. Bañ na ko ba moom dama bëggal boppam ba dama ko xam man penn. Amul benn jataay bu may seen te tudd sama tur wi ci jataay ba. Te nag ñaar lu nit gàtt gàtt xel xam nga ko, ki la bëgg ak ki la bañ. Ndax ki la bëgg du gis sa kanam, ki la bañ du gis sa kanam, mais ki la bëgg fu mu la séen rek ma nga lay tokkamtiku ca kaw. Kon ñun dañ koy ñaanal rek, yal na Yàlla dolli ko wér, may ko gudd fan, sàmm ko, sàmm njaboot gi. Kontaan nañu, taxawaay bi rafet na. Alpha mii nag day alfaam, Alpha day alfaam. Dina wax ak moom lu kenn yëgul, dina def ak moom lu kenn yëgul, dina toog ba ci yàgg mu jël téléphone am. Alpha day toog ba ci yàgg mu ne xaar foo ne woon, mu maa ngi woon kër Papa Ngañ gi. Te ku ne xam na ne nag mag bu àndee xale ca mag ma la. Papa Ngañ xool na lu bari. Waaw, nee naa leen kanamam ku ko xool rek am ci dara ñugu ñugu xam, xoolal ni làmbal poosam, ku làmb poosam du fa fekk lu mu mën a joxe. Waaye fekk mi nga am lu mu mën a joxe, amul kenn koo xam ne yim naa teg dara ci sa loxo. Te teraanga ji yaakaar naa boo duggoon ci dëkk bi comme ni ko Mohamed waxee, yaakaar naa ne lee mu daj, lee mu daj, ndax ku xewle rek sareetam bi dem na ba barki démb dong moo ci mujj. Maa ngi seen sareet bi mi dem na ay daay dem ba ndax moo sonn. Waaye nag Yàlla moom moo gën a xam li ko sonn, moo gën a mën a xam kuy def lu baax. Yal na la Yàlla doolee jàppale, doolu laa suturaal, doolu laa yiir, ñu bokk ko ñun ñëpp. Lépp loo xam ne ñu ñoo ngi koy yéene, Yàlla nañ ko bokk ak yow ci barke Yonent bi. Di ñaanal nag sama sang yi ci biir kër gi, ngeen xool li seen baay di def. Seen baay bëgg na ma de, te man xaalis dong laa bëgg, xaalis dong laa bëgg. Fi mu ne nii mel na ni suba la gàmm ci man, mel na ni suba la gàmm. Léegi sëñ Madické ngi may tooñ, ma ne ko man damaa kontaan, ndax koo xam ne yaa ngi séentu gàmm, geesu gis ceeb, geesu gis diw, boisson ca wet ga, ndox ca côté ba, ak leneen ak leneen la nga leen ni mënta tudd, ak yi jiitu woon démb ak barki démb, man sama xel dafa dal. Kon Yàlla na Yàlla gën a dalal xel. Kontaan naa lool, macha Allah, Yàlla na.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu kilifa yi. Kilifa gi ki si jiitu mooy Pape Khalifa, mooy borom kër gi, feggoog rakkam Alaaji Demba. Toogaay bi jekk na lool, rafet na lool. Moo xoolee sama yaram dafa daw sax, Yàlla xam na ko, ndax yéen seen ànd démb la woon, tey doog a dikk. Pape Khalifa nekk ku neex a àndal, ndax oyofam Baye Sëriñ Sarr képp la. Moom mi nekk Baye Sëriñ dund ak moom, xam naa ni Baye Pape Khalifa moo duppee Baye Sëriñ. Di gërëm ngañ bu baax, moom mi nga xam ni teraanga ji moo tax kàddu yi jib fi. Moom ak teraanga la xam, ndax mooy caayal, mooy cekkeen. Kon teraanga rek ku jik te Yàlla jox ko ko ba pare mu am xolu joxe ko, ndax léegi nit ki am ñu jox ko du am xolu joxe ko, waaye mu da ko am. Kanamam teraanga la, jëmam teraanga la, yëreem teraanga la, léppam teraanga la. Buy dox na gis moom kii teraanga la xam, te ku fi ñëw ku ne di nga ko xam. Mbokk yi xam nañ ko, ñu si biti xam nañ ko. Moom mooy koo xam ne day tere ñëpp te kenn du ko teral, Yàlla rek koy teral, ndax dafa féete Yàlla. Waaye nag ki nga xam moo lay teral, ah, moom atam moom moo man teraanga, ndax ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ba nga yàggee joxe ba tey, gis nga ni carrément yokk nga, ndax Yàlla lépp la joxe da koy ful. Yaakaar naa loo joxe woon ren, Déwén di nga ko mënaat. Njàmme mi wax na ko, sëñ Njàmme su nga xam mooy suñu nijaay ne mbun yaa ko jox chaque année mbubb, te yaakaar naa chaque année da nga ko gën a man, te moom ak keneen ak keneen la. Kon ñu ngi sant bu baax, teraanga ji yokk, di gërëm Alpha mi nga xam ne moom télé bi. Lii nag barke la, ndax parce que du ma juum, fi ñu ko samp nii, néeg maam Serigne fi la nekk ak néeg yaa may, te ku xamoon maam Serigne xam ni moom lim xam mooy ñaan suñu borom rek. Te lii la ko Yàlla fayee, te daawul wax, waaye tey li ko Yàlla fayee mooy média boo xam mooy moo koy waxal, mooy lii. Tey moom daawul wax, àdduna bépp waxu ko, tey xooli ko Yàlla fayee ab sëtam mu màgg def loo xam ne àdduna bépp koy àdduna. Kon maam Serigne wax na àdduna, kon mooy lii tey. Kon barke mooy te kër gi kër gu barke la, kër gi kër gu barke la. Te ki ko nga xam moo fondé kër gi mooy maam Serigne, ñi fi bàyyi muy Pape Khalifa ak Penda, dañoo yaatal lépp. Penda moom mooy yaayu kër gi, mooy yaayu Médina, mooy yaayu Thiénaba gi. Man xam naa ko bu baax, xolom rëy na, xolom yaana. Te kër nag tabax nag fondement bu jiitoo bu baaxee rek lépp baax. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan Yàlla teraanga ji yan na yokk, télé bi yan na dem ba nekk ba ne mel ni Walfadjri, mel ni Sen TV, ba mel ni TFM. Te yaakaar naa am ndax njàmm mi ma gis ni muy doxalee sa kaw sa kanam rek bu soob Yàlla. Te Alpha mii tamit moom yaatal na, moom waxam bëriwul, baax na, yaatu na, oyof na. Li si maam, li si Xalifa rek moo ne si moom. Waaye nag sët moom mooy doon, mooy sëtay doon maam ja, doon nañ maam Sëriñ si biir, doon nañ si biti. Te ku doon maam Sëriñ nag doo mën a wax, waaye di nga mën a jëf, ndax maam si mënoon wax, waaye mën naa jëf. Bu ñaanee mu nangu, bu jëfee ñëpp gis, ñëpp kontaan. Kon nag loolu mooy télé bi. Ñuy gërëm suñu xarit sëñ Madické Seck, borom Yàlla nee na, ak bàcc mi toog, ak Mouhamed Mbuub, borom matu nabi, ak Alioune Ndoye. Di gërëm tamit sëñ Talla ak Baye Bakar ak Modou Fall ak mami ak suñu doom ñi nga xam mooy yor caméra bi, muy Pape Serigne Sall, sama doom. Ñu daal dañuy ñaan daal, maam si daa ñaan muy teraanga ju yokk, loolu dong lay ñaan, te incha Allah dina yokk, ndax ñaa ñuy feggoo kër gi ay jàmbaar de, muy Pape Khalifa ak Ngañ. Pape Khalifa du wax, waaye Ngañ koy waxal, te fu mu waxee ma sëkk caan caan gis seen bopp, càkk gis seen bopp. Nga yal na yàgg, yal na fan yu gudd, yal na nga sut bàyyee ak maam ay fan si kàttanu Yàlla ci mbaax, te incha Allah dana am, ndax kuy def lu baax moom am lu baax rek, te kuy jëriñ nit yi faaw nga yàgg fi. Waaw, kuy jëriñ nit ki moom il faut nga yàgg suuf, te incha Allah bu soob Yàlla da nga fi yàgg lool. Waaw, maa yéen foofu naasa fayam ko suufil àddi yaa ne képp ku jëriñ nit ñi da nga yàgg suuf, te yaa ngi jëriñ nii, yal na yàgg, yal na yàgg te yokk. Jërëjëf, jërëjëf waay.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح القاتم. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi nuyu ñëpp, ñu jege ñi ak ñu sori ñi, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di balit ak ñëpp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bële nu jéggal. Di jël nuyoo ak ziyaara di ko jagleel Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck. Yal na Yàlla gën a dolli wéram, Yàlla gën a yokku càmmeefam ci lii nga xam ni moom la ndonn muy ndonul maamam. Fa tabarakallahu, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci plateau bi ñu bokk toogoon ak ñoom. Sunu kilifa di kilifa kër gi, di bàyyi macha Allahu Xalifa Sarr, di kilifa kër gi, di kilifa njaboot gi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Di nuyu Alaaji Demba mi nga xam ni moom la ñu àndal, muy jëwriñu kër gi, ñëw toog fii yëkkati kàddu yi nga xam ne macha Allah jiitu na te lépp rafet. Fa tabarakallahu, di nuyu sunu mag Alaaji Njàmme, Sëriñ Njàmme Gueye, ñu ngi koy nuyu moom bu baax. Sëriñ Ali Ndoy, macha Allah, di nuyu Sëriñ Mohamed Mbuub, di nuyu Baye Sëriñ Palin ci kàddu yu rafet yi. Xanaa fekkee muccul rek, waaye kàddu yi jiitu bu ci ne rek buñ ci yemoon mat na sëkk. Di beral nuyu Sëriñ Alpha Sarr mi nga xam ne mooy directeur u télé bi, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir, Yàlla defal ko ko li mu bëgg ci télé bi, bëgg ak mu wax ak yéeneem, Yàlla Yàlla fekk ko ci, defal ko ci lu kawe njortam. Fa tabarakallahu, di nuyu njaboot gi ci des ñëpp, di nuyu soxna Penda. Xam naa ne tey macha Allah dina nelaw te nelaw yu neex, ndax xol mi sedd na, xel mi dal na, alhamdulilah, Yàlla na yokk yaa rabbi. Fa tabarakallahu, kaddu yi kaddu yi cant la rek mu jóge ci Alaaj Demba, te yaakaar naa ñun ñëpp war na noo xam Alaaji Demba ci jëfam ci dëkk bi, waaye jëfam ci nit ñi, waaye jëfam ci réew mi. Li maam Assane wax rek, Demba daal ñaar la xam: terle ak leele. Loolu la xam. Loolu nag nit ku ko saxoo di ko defal nit ñi, na la wóor ni am nga cër boo xam ne néew na ci cër yi. Te yaakaar naa ne cër boo xam ne néew na ci cër yi jafe naa dajale, mooy terle ak leele. Lu jafe la, waaye bu ci nekk rek teraanga la joo xam ni Na àdduna ut na ub na ëllëg. Yaakaar naa ne Alaaji Demba néew na ci dëkk bi ku umpale teraangam. Caarin gi mu bokk ba ci cekkeen gi, ba ci biti dëkk bi, foo ci dem, ba ci këri diine yi, foo ci dem. Barki dem rek la def teraanga ju rëy ci kanamu Baay Serigne Thiénaba. Fekk directeur ONAS ñëw fi, am kilifa gu mu àndaloon ci ñoom, kam àndaloon di géwélu juddam, teraanga jëm ko teral ci kanamu Baay Serigne Thiénaba. Yaakaar naa ni teraanga jooju keroog ku ko fekkee rek sa xol set, te doo ko def, defal ko Baay Serigne Thiénaba, defal ko Thiénaba gépp. Yaakaar naa mboolem ku fekkee keroog teraanga jooju, foo mën a déggatee baatu Thiénaba mu dugg ci sa nopp, sa xel dina dem ci teraanga jooju. Te ba mu ko defee, defalu ko boppam, Thiénaba la ko defal, ndax Baay Serigne Thiénaba la ko defal, te Baay Serigne Thiénaba mooy Thiénaba. Kon Alaaj Demba, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, loo mucc Yàlla na Yàlla gën koo dolli, say xéewal Yàlla na Yàlla gën koo dolli. Nit bu fekkente ni bu yokkoo nga yokk, danga ko ñaanal Yàlla mu yokk. Te ñun ñi fi toog ñëpp ak ñuy seetaan xam nañ ni Demba bu yokkoo nga yokk. Waaw, noonu lay àndeek nun ci jàppale nu, ci dimbali, ci xalaatam ak wërsëgam. Te ku ci nekkit noonu la dundeek ñun. Tun loolu mooy ay tànkam fii. Xam na ni Alpha am na part boo xam ne yoreel na ko dëkk bi, yoreel ko Serigne Thiénaba, te diis na ci moom. Mu ñëw appuyer Alpha pour loola mën a woyof ci moom. Te yaakaar naa teraanga ji mu fi indi, wax dëgg Yàlla, mu néew mu bari, bu doon mbuusum ndox dong la, dina neex ci Alpha, ndax ki ko jox ak defin wi fa tabaarakallaahu. La cay des nag mooy ñaan Yàlla may na nu dugg ci gàmm ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla buñ ci am benn coono, Yàlla buñ ci dara jafe. Bii ñëw Yàlla na nu fi fekk ci jàmm ak tal ak fekki ko wér. Buy demit Yàlla na nu fi bàyyi. Buy del si ëllëg it Yàlla na nu fi fekk ci tal ak wér ak kattan ak dolliku bu baax a baax, ba déwén ñu mën a toogaat fii gën a defaat teraanga yu ëpp yi. Teraanga ji nag bàyyi dem nee na xeeb na ko, ba sañoon dalay yeewal aw nag, lépp lu ñu lekk ci kër gi, lépp lu ñu naan ci kër gi moo koy def. Waaye nag fa azaka yéenam toll, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali. Lii bariwul, 50 000 la, mu teg ko ci teraanga ji nga xam ne indi na ko. Incha Allah ñu dimbali kooku. La ca des nag Yàlla na Yàlla mottali na ko, mooy yéene te yéene yëpp a ngi ci biir. Nee na muy ndugg mi 10 000 nga boole ko ci ndugg mi, muy ndugg mi, macha Allah. La ca des nag ay ñaan lañ koy mottalee. Mooy Alaaj Demba, yàlla na Yàlla gën laa taxaw, yàlla na Yàlla gën laa musal, yàlla na Yàlla gën laa jàppale, yàlla na Yàlla gën laa dimbali. Sagal nga dëkk bi, sagal nga askan wi, sagal nga famille bi, sagal nga mbokk gi, sagal nga diine ji, sagal nga Baay Seexu Thiénaba. Yàlla na Yàlla sagal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama xol a sedd ba bi may jël lii ma bëgg a wax mënuma ko woon a wax, ndaxte Baye Demba dafa indi teraanga joo xam ne bi ma xoolee xoolaat rek ma bëggoon a sant Ndiamé, sama xel génnaat ci ndax teraanga ju métti ji jopp ji. Loolu moo tax ma yéex ko wax di jëlaat parole. Ndiamé dafa ñëw fekk Alpha ci kër gi, ñu bokk lépp. Ndiamé di sama nijaay, di maami Alpha. Ñu ñëw fekk Njuga ci kër gi. Njuga Mbeng loxoom jugu fi, xelam jugu fi, xalaatam jugu fi, cam sañ sampoon réseau bi. Te wolof nee na kuy fàtte démb doo gor. Te Njuga ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. Du xëy ca diggantewul ak Alpha, du gont ca diggantewul ak Alpha. Su Njuga mënee dem Dakar nag di fa toog, bàyyi réseau bi di Ndiamé mi mu gis a tax, ndax xool na Ndiamé ba Ndiamé doy na ko, mu bàyyi ko réseau bi. Alpha gàtt nay wax, waaye nag gàttu xalaat. Te am na noo xam ne ku ko ci defoon nu dul noonu mën na koo faje neneen. Waaye Ndiamé dafa ñëw rek xam ne mooy kilifa ak Alpha, mu jël réseau bi teg ko ci loxoom. Alpha wëlbati ko topp si ginnaaw Ndiamé. Ndiamé moo ko mag fuuf, mën koo jur, waaye Ndiamé bañalul dara Alpha, dara bañalu ko Alpha. Alpha xam lool lool nag, mu jël lépp delloowaat ko ci loxoom. Kon Alpha moo war a sant, waaye Ndiamé moo war a sant. Moom mi fekk gone gu tuuti mu ànd ak moom, ak xale ni mu naqaree àndal, moom mi moo moom jant bi. Ma dellu sant ko sama biirum néeg, ndax lu ma jaaxle bu ma nee Ndiamé, bu dee lu ñuy wax dina ma dem waxal ma ko, bu dee lu ñu yónnee bu ma ko yónnee mu dem, te na ma neex la ma koy defal. Kon Ndiamé ñun ñoo reere sant. Di sant na gone yi Alpha bokkal liggéey bi, muy Taala Taala Ñas, Xalifa Njaay, Modou Fall, mami mi toog ba ci Pape Sëriñ. Bëgg nañ Alpha bëggeel goo xam ne suñ sañoon réseau bi de toujours lu bees lu ci ñëw rek ñoom ñoo koy indi, ñoo koy jàpp, ñoo koy wax. Te lu dëngit noonu la ñuy jël seen téléphone yi. Man dama leen naa man seen réseau bi ni ngeen ko yore jaaxal na ma, ñoo xam duñ toog waxtaan, te lu ñëw ñoo koy ànd, xel yi di benn, lu ngeen di def. Man nag bu njëkk dama daan gis ñu bokk daje, waaye ñoom ñii kenn lu ñu war a def rek, kenn ku ne buñ xëyee xam nga ci la nga war a ne. Bu dee lu ñu war a def it da ngay jékki-jékki ku ne xëy na ci leen rek. Kon loolu nga xam ne déggoo la ak xalaat ci seen biir. Ma di leen ñaanal Yàlla nañu Yàlla musal ci cat.
Di leen musal ci làmmiñ. Waaye Papa Ngagne mii dafa am lu mu jàpp ci réseau bi. Day seen kilifa. Ba pare nekk si média bi. Nekk di xalifa, kanamu xalifa bi. Am yeneen, am yeneen, am yeneen. Kon am na réseau bi fu ñu koy dégg fu ne, moom mii nag bu ko neexul woon du am. Ndax am na foo xam ne jataay yoo xam ne bu fa toogoon, ñu ni réseau bi mu tugg ci réseau bi leneen, kenn du fi xalaat def dara ba di ci yónnee teraanga. Kon Sarr, jërëjëf. Li nga ma bëgg a wax nag, su ma toogee fii di ko wax, da ngeen may jéppi sax, ndax dama ko yàgg a dajale sama xol bi. Kon nag yéene ju baax ji ma ëmb, keneen ëmb ko, keneen ëmb ko, mu jëm si ci yow, yal na Yàlla àggale ko. Di sant gone yi ànd ak Alpha yëpp, di fab nuyoo yëpp nag di ko teg ci loxo Ndiame, moom Njuga Mbeng ñu jàllale ko. Jërëjëf Guèye, kontaan naa trop.
Xam naa li Baye Ndiame ni fekkee muccul de mooy yëf yi. El Hadj ndeysaan, xam naa yéen a ji rëy. Man mi tam teel na maa woo ni mën na la fa 5 heures fekk. Waaye lii moom, yéen waa Thiarène yéen a ngi sant sax, waaye fi ne kuy sant da nga war a santal waa Thiénaba, santal sëñ Thiénaba. Ndax réseau bii du réseau Thiarène, réseau bii réseau tariix bi la, waaye réseau Seexu Thiénaba, Seexu Thiénaba la. Kon teraanga ji ëpp na Thiarène. El Hadj Ngagne, Thiénaba gépp nga ko defal. Képp ku mën dara waroon nga bu gàmmu jotee nga ñëw ne Alpha lii maa ko barkeeloo ci fii lii, maa ko barkeeloo ci seen activité. Alaaji Ngagne, jërëjëf. Kuy def fu ñu tibbale say rakk njogonal nga lekk ko, boo réeree kenn du la wëri. Waaw, jërëjëf. Waaw, kuy def fu ñu tibbale say rakk njogonal nga lekk ko ba leen, boo réeree kenn du la wëri. Waaw, dernière heure ku ci rate penalty lu yàqu yow a. Waaw, dernière heure ku ci rate penalty lu yàqu yow a. Nit nag bu la bootee di bëre, ñaanal mu am ndam. Waaw, nit bu la bootee di bëre, ñaanal mu am ndam, ndax bu daanoo jëli bi ci yow lay gën a metti. Waaw, te koo bokkal mbàjj su banque ay tànkam ay wuwam war na laa laal, te yaa ngi ñi yéen a bokk mel mbàjj. Caareen moom Médina Sarr li nga xam ci moom mooy ijaaba, ñaan mu nangu, silwiis ak tabe. Ma ne Médina Sarr li nga xam ci moom, ñoom ijaaba, tabe, ñaan mu nangu ak bëgg lu baax. Soo gisee nag ma ni ku la boot di bëri ñaanal mu am ndam, mooy nun sëñ Thiénaba la ñuy liggéeyal, te yow yaa dox suñu diggante sëñ Thiénaba. Gis nga jamonoy gàmm bu jotee, kii xam na li may wax. Su waxee ak Baye As wax ji dëgër rek leen a tax, mooy ñi jege Baye As nañ am teraanga, nañ teel a solu, nañ teel a defar seeni kër, nañ teel a am luñ def ci seeni poos. Mais pour boppam ak këram ak lu ko jege, déedéet. Boo waxee ba kàddum kii rek mooy ñi jege Baye As ñëpp, ku ci ne boo bu seyoon da ngay teel a am la nga bëgg. Moo tax Yàlla na Yàlla fay la sa xol ci barke yonent bi. Ala Ndiame ku bëgg lu rafet la bàyyi yow kii, yow sëñ kii. Waaw, ndeysaan ci suba laa ñëw, maa ngi jéglu sax bi may wax man suba ak yàkkamti ga.
Boobu xam naa, xam naa.
Waaw, ay kilifa yu war a ànd, mais mu may wax ay ngëneel yoo xam rek ndeysaan Yàlla war na ko ci ay nelaw ci sama diggante ak moom. Waaw, te man nag may ànd ay kilifa sax xaw na maa yàkkan, maa ngi ci jéggul. Waaye macha Allah, ku Yàlla defal cër nga, ku mën a rafetal nga. Mais li gën a neex mooy lu nit am yéene nga ko, te loolu garaat la. Te yëg naa ne yow lu nit am rek yéene nga ko. Waaw, waaw, Alaaji Ngagne mënuñu sori ci moom. Soo fan daal Yàlla na gudd, Yàlla na nga wér, Yàlla na sa teraanga yokk, barke Médina Sarr ak Cekkeen, Yàlla na la gën a topp. Ñun yaa dox suñu diggante sëriñ bi, yow la ñuy waxal, ngay wax ak sëñ bi. Loolu doy na sëkk. Te foo toll yaa ngi ñuy fàttaliku, yaa ngi ñuy bàyyi xel. Sëñ Madické, yow jërëjëf ci taxawaay yi ak yéene yi. Man leer ma ni man en personne, bu la Yàlla joxoon teraanga ju dul jeex, man dama aj sama loxo, samay tànk. Waaw, ndax loolu yëg naa ko ni mu ngi sa xol. Amul lenn looy dugg wala loola sa papa defloo, te boo ma xasee jot di nga soxla kaneen. Te loolu yaakaar la ak cër. Ba Alpha, ni nga mel nii baax, nga dégg ji nga mel nii, ak yar bi ak dal gi, bari na ku la sopp, loolu rek la la soppe. Mais bu fekkoon da ngaa yor lii, Thiénaba gépp bokk ko, koo dajal war ko ni li Thiénaba yëpp yaakaar wala li ñuy waxale Thiénaba maa ko yor, ku nekk ko ci jaay affaire, kon nit ñi itam dañuy téye seen bopp. Waaye ñi la bëgg ñëpp sopp la, bokk nañ la sopp, moom de yëgul sax ne mooy directeur bi. Koo wax mu ni moom de yëgul sax ne moo jiite télé bi, ngir yar ak dal. Waaw, nit ñi ñoo waroon ñëw di la dabu ndax da ngaa yor lu am solo. Mais booy annoncé nit si sax yaa koy neexal, ñëwal wax ak man, ñëwal def lii nangam nangam. Te njàmme mu ngi miy génn tamit noonu lay ànd ak nit ñi. Da ngay dem mu kara déet sa waay mënoo dem, waxal ñaari baat, encouragé la, sa xel dal, nga ibbeeku, soo waxee ñëpp daanu. Waaw, te xam nga ni yow, man ak yow, on est ensemble.
Oui.
Jàmbe, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, di ñaan teraanga ji Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Di ñaan Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye at mu ñëw rek, Yàlla na dàq, Yàlla na gën a neex, Yàlla na gën a baax. Te it lépp lu ñu fiy fekk, Yàlla nañ fi fekk ak jàmm ak salaam, waaye Yàlla nañ ca man dara nag. Ndax fekk mbir te mënoo ca dara daa xaw a métti, rawatina nga dis gor te ter la rek nekk ci yow. Alaaji Ngañ Saar, boo koy seet ñu ne la daa génn wala ngañ daa tëju, giñal ci Yàlla ni daa amut lu mu joxe. Loolu moom ñëpp, wala boog ñi xam Ngañ Saar boog, damaa ñemewu tax ñëpp ko xam, waaye ñi xam Ngañ Saar laa wax de, ñëpp mën nañoo seede loolu. Ngañ Saar moom boo ko gisut, boo ko mënta gis, dem këram gisoo ko, maanaam moom dañ naan la daa tëju rek, maanaam doo ko mën a gis ndax daa amul lu mu joxe. Damay wax ni Ngañ Saar li ko gën a neex ci àdduna mooy xëy yor xaalis, def ko ci ay enveloppe, toog teg ko ci suufu si jaada, maanaam ku ñëw seet si ko rek mu jox la ci xaalis bi. Moom bu yoree xaalis day mel ni xaalis bi da koy lakk. Ngañ Saar bokk na ci nga xam ne mën nañoo yor milliard du ñu yendoog moom. Angoon ñu mayee lépp. Nit ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, te it ñëpp di ko seede, te li ñëppay seede ñëpp gëm ko. Parce que nag damay wax ni seede ci nit baax na, waaye looy seede ci nit mu nekk dëgg, yow mi koy wax gëm ko, ñi ngi koy wax gëm ko, dara gënu koo neex. Gis nga nit booy jàkkaarloog moom di ko wax lu nekkul ci moom, day rus, mais yow mi ko koy wax yaay gën a rus ñëpp. Gis nga bu ëllëgee boo toogaatee di waxaat ca Alioune Ndoye lu mel noona, maanaam day jàpp ne kii daal na ma doon sagale keroog lay sagale Alioune Ndoye rek, fekk li ngay wax ci Alioune Ndoye dëgg la de, waaye waxin yaa bokkul. Kon tabaarakallaahu, Alaaji Ngañ, Yàlla na Yàlla dolli sa teraanga, dolli sa xéewal, dolli sa sutura, waaye Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Pape Khalifa, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanalaat Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla gën la fee yàggal, Yàlla na Yàlla gën la fee bàyyi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii la Yàlla teg, mooy teg la ci buntu kër Baay Bakar Sarr ak buntu kër Baay Serigne, nga yor melokaan wii nga yor, nga xam ne yow ku la xool rek gis mag ñi. Yow doo def dara, doo din dara, lu ñu wax nga jiital say rakk topp ci seen ginnaaw. Ñaare sax ku amul xel dara day defee ni sax ñoo la mag ngir Yàlla ak ñi nga wàccee sa bopp. Loolu nag wax dëgg Yàlla ak mbaax la, te sa rakk yëpp loolu lañ xam ci yow ba ñeme la. Te it kenn ku nekk mën naa wax ci sa place bu la gisul, ndax xam na ni bu ko defee pare bu ñëwee da jaajëf dong nga cay teg. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi guddal kàddu yi, ñu yemale ko foofu, jéggaluwaat ñëpp, ziyaaraat ñëpp. Baye Njambe, ñu ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal. Li Alaaji Ngañ Saar di wax ni diplôme kóllëre su amoon dinaa ko jox Khalifa Ndiaye, waaye bu amoon yow mii dees na la ko jox, ndax na nga téye woon démb ak bërki démb njabootu Baay Ahmad Tidiane Seck ba fii ñu koy waxe dara changé wu ci. Noona ngay doxe foofa, nga ne lépp looy def loola nga cay jiital, booy tëjit loola ngay tëje. Kon looloot kóllëre la ak mbaax la, waaye xam sa bopp la nag ak xam fi la Yàlla teg. Kon yow it ñi ngi lay ñaanal ci sa bëgg lu rafet, ci sa bëgg lu baax, ci sa gëm Seexu Cenaba ak bëgg nituk Cenaba. Yow boo sañoon luñ tudd Cenaba rek loola ndam am ci. Feebar boobu moom yaag Baye Mamour Cissé, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, yéen a ko yem. Beneen bi mooy Alioune Ndoye, ñi ngi lay ziar, yow suñ mag nga, suñ xarit nga, suñ lépp nga. Yow moom damay wax ne Alioune Ndoye bokk na ci li ko Yàlla may, fu mu toog, fu mu dëkk ba mu musa wàcc, bu nee cëpp ni 5 minute ku mu toogal nga xam ne taalibe Seexu Cenaba ñëw na ci dëkk bi. Loolu nag garaat la te ak mbaax la, waaye ak xam fi nga bokk la ak xam sa bopp. Kon looloot Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Ñoo ngi ziar ñëpp, di guddal, di ñaan Yàlla Alpha Ibrahima Sarr, télé bii Yàlla na ko Yàlla def télé international. Yàlla nañ dund di dund ba bureau yi nga am sax doo xam nu mu toll. Yàlla na ko Yàlla def, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jàng Fatiha, alam nasra, falaq na, salaatul Fatiha. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة يا رب العالمين. نسمنا لما فتح قريب اللهم افتح وانصر عليه رحمتك وتكتب ما نسيت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.